نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا لله تعالى.
Internet Sans Limites TV, ñu ngi leen di ziar, di leen dalal bu baax a baax, amaan mbégte ak contentement di dalal ki nga xamante ni moom moo di Serigne Khadim, borom tawféex, borom guy gi. Moom nag la ñu fas yéenee dalal tey ci ab waxtaan boo xamante ni lu yaatu lay doon, ndax Serigne la boo xamante ni macha Allah commencé nañ ko ràññee ci li nga xamante ni moom moo di ak faj ak saafara li nga xamante ni moom moo di jàngoro doomu aadama yi. Wala wante balaa ñuy dugg ci yooyu domaine rek, dañ koy daati bàyyi mu nuyoog internet yi nga xamante ni taamu nañ di ko seetaan. Sëñ Khadim, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la dalal bu baax a baax ci Sans Limites TV.
Bismillah, auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu waa àdduna ñuy seetaan, di nuyu ñëpp, di baalu ñëpp ak sa di baal ñëpp ak bismillah.
Bismillah, Serigne Khadim, ñu daati doore laaj bi rek ci li nga xamante ni ci ngay yëngu, ràññee nañ la ci sax bu baax a baax, muy maanaam mbirum seet. Ñu bëggoon xam rek loolu naka la la dikkee.
Waaw, bismillah. Loolu boo ma ci laajee dama ciy sawar a tontu, ndax mbir moomu samay mbiru dama judd fekk ko fi, sama maam daan ko def. Ndax ku xam faj, ñun suñu askan, sama maam da ko daan def, ma juddu di ko def. Doonul loo xamante ni lu ma fortaatu la, doonul loo xamante ni lu ma gëstu fenn la wala nangam. Suñu borom moo ko def ci man. Noonu la mbir mi demee.
Noonu la mbir mi demee. Ñu bëggoon xam rek fan nga cosaanoo, sëñ Khadim, avant ngay dugg ci paj mi.
Man ci Thiès mooy sama cosaan. Thiès laa juddoo, fa laa màgge, fa laa yaroo, waaw.
Ñu bëggoon a xam lan ngay seet.
Waaw, man damay seet ci petaaw, damay seet ci sondel, damay seet ci suuf, damay seet ci kurus, waaw.
Damay faral di def ay ñaan tamit.
Waaw, damay faral di def ay ñaan, damay joxe garab, di def ay ñaan, di ñaanal nit. Sa yàgg nañ koo def di ci am ndam, yàgg nañoo ñaanal nit muy am ndam wér, waaw.
Ayca, ñu dugg ak yow ci li nga xamante ni yaakaar naa soxal nañu bari, muy fajum li nga xamante ni moom moo di lu xam ni ci impuissance sexuelle la gën a jëm. Mu mel ni am nga ay produits yoo xamante ni pour góor ñi la, amaat leneen loo xamante ni tamit da nga koy faral di liggéey. Bu ma xoolee ñetti bant yi nga teg ci suuf, dafa mel ni loolu lay firnde sax, muy li nga xamante ni moom moo di yokk awra. Ñu bëggoon rek nga dikkal ñu ci loolu tuuti.
Waaw, bisimilah. Li nga ma laaj dinaa ci sawar a tontu, ndax parce que li ñu xam la muy wàllu yokk awra. Yokk awra nag dañ koy def, moo xam ki nekk fii ak ku nekk bitim réew. Sa boo xoolee jamono ji, ñi nekk bitim réew ñoo ëpp tax liñ koy jël. Sa képp ku ci jël, ñu ci bëri ñoo ngi may seetaan, gis nañ seen bopp. Sëñ Xaadim ba mu dalee wane léegi léegi yàgg na, sa bopp ba léegi nit ñi dañuy gën a daw di ñëw. Kon bu dul woon dëgg rek nit ñi du ñëw. Ah, lii nag bokkut ak produit boo xamante ni da nga koy diwoo wala dara. Nii lay demee, comme bant yi, comme galañ yi. Dañ lay tegal galañ yi. Bu dee nekkoo fi, da ngaa nekk bitim réew, nga def appel vidéo, ñun la tànnal wala nii wala nii, nga xool boo ci bëgg. Bu dee bii nga bëgg, ñun la jox ma sa tur ak at bi nga am, âge bi nga am, ak sa turu papa, sa turu yaay. Ñu jël ko dugal ko, nga yónnee li ngay yónnee. Traitement bi 5 jours lay am, nga gis sa bopp. Ni nga tànni woon bant bi nii, nii lay toll. Doonul loo xamante nag day toll nii rek di cafar cafari, déedéet. Boo de booy am rapport ci lay toll nii, boo paree mu delluwaat. Sa doonul loo xam tamit da ngay gaaw a àgg, déedéet. Moom naturel lay doon, sa moom dina dëgër, sa day yàgg ak yow à vie lay doon. Jaru ngay naan ay comprimé, jaru ngay def dara, naturel baa ngi nii mu yokk awra.
Ci naka nga koy liggéeyee? Maanaam loo xamante ni looy mocc la wala looy tari la?
Waaw, ay jat la rek yoo xamante ni lu ñu gëstu la, suñu baam maam bàyyi ko fi, ñu xam ko, jàng ko tamit. Ah, kuñ ci jëflanteel daal, ci kàttanu suñu borom di ci am ndam, ndax suñu mbir la. Gis naa fi nag ñeneen depuis ba ma ko commencé def, ñeneen ku ci nekk ñëw, ndax Sénégal la bu ñu xam boo nekkee ci dara rek ñu xam ne yaa ngi ci am dara, ku nekk daw ñëw ci li wax loo xamante ne amul. Waaye li ñuy wax nii lu ama am la, lu wér a wér la, mu yokk awra bi, waaw.
Ma gis nga yor ñetti bant yoo xamante ni daanaka presque ñoom ñoo tolloo. Lan moo tax ñetti bant yi?
Waaw, ñetti bant yi du ñetti bant yi donc dama laa présenté ñetti bant yi. Am na yeneen bant yi nekk ci biir, ku ci nekk dimension bi nga bëgg.
Ku dem bu ñu la tegalee nga def appel vidéo, dañ naan la xoolal ci lu ban dimension nga bëgg.
Waaye ka nekk bitim réew du am jafe-jafe pour tànn ci bant yi?
Déedéet, déedéet, ndax parce que technologique bi léegi yaatu na. Bu ñu la defee appel vidéo di yow yaay xool ba ne jox ma bii, ñu génne ne la bii, nga ne waaw, ñun la nangam, jël li ñuy jël ci yow, tur yi ñuy jël ci yow, xooj ko ci njaq li, commencé def suñu liggéey. Chaque jour dañuy woo appel vidéo ba mat 5 jours, nga gis résultat yu wóor. Duñ ci gan nag, ndax parce que am na ñu ñuy seetaan ñoo xamante ne gis nañ ci seen bopp.
Ñi ci gis seen bopp, amul kenn koo xamante ni mus na ci ñëw taxaw di jooytu maanaam li nga ko defal? Parce que am na ci ay vidéo yu ñu koy gis, koo xam ne ñëw na taxaw tey jii di la jooytu, sëñ Xaadim, ni li nga ko defal du ko ëpp, arrangé tu ko wala mënatul nekk ak moom.
Déedéet, loolu amul, ndax parce que lépp lu ñuy defal nit rek dañ koy xool. Dañ naan la xoolal bi nga doy, nga ni bii doy na ma, njog la ko defal. Moom kay képp ku ñu ko defal da ngay woote waat, santaat bu baax, yónnee waat ñu dara. Am na si damay toog ba si yàgg rek sama téléphone sax ñu ni yónnee naa la nii, yónnee naa la nii, may ma ko. Ñoo xamante ni demoon nañ ba am ay jafe-jafe sa même boo demee ba tële mënatu si jigéen dara, moom bu ma gisee ak yow ci kàttanu suñu borom, incha allahu rabbi da ngay mayaat na nga ko bëggee woon.
Yokku awra bi amul benn conséquence maanaam ci looy gën di jëm mag, say âge?
Déedéet, déedéet.
Maanaam looy dundaale ba keroog?
Moom looy dundaale la ba keroog ngay sàngoo suuf. Moom amul loo xamante ni boo ko defee da nga koy def ba ci yàgg dema dem ba ci biir mu deñ wala mu lay indil yeneen jafe-jafe wala déet, déedéet. Moom boo xasee def rek noonu lay continuer ci yow.
Dafa am yeneen yoo xamante ni yooyu.
Déedéet, du ma la jox pommade booy diw, du ma la jox dara. Damay bant bi rek ngay tànn, ma liggéey la la ma lay liggéeyal. Joxuma la pommade, joxuma la garab booy naan.
Léegi ñan ñooy soxla pommade bi ak garab bi ngay naan?
Ñi koy soxla, waaw, ñi koy soxla maanaam ñi nga xamante ne am na ñoo xamante ne li ñu yor baax na, jot na, waaye dañuy gaaw àgg, dañuy gaaw àgg. Ñooñu am na loo xamante ne bu leen ko joxee muy jot du bële, bu leen ko joxee ñoom bu ñu ko jëlee cinq butéel la ñuy jël. Bu ñu jëlee cinq butéel rek, incha allahu rabbi moom dañ ciy gis seen bopp bu baax a baax a baax a baax a baax. Te doonul loo xamante ne da nga koy jël doo ci gis sa bopp wala nangam, ndax garab bi ma lay jox moom boo ko jëlee ci kàttanu suñu borom da nga ciy gis sa bopp, waaw.
Macha Allah, internet Sans Limites TV, yéen ñi nga xamante ni yéen ay seetaan émission bi, dégg ngeen kàddu yooyu nga xamante ni Serigne Khadim borom tawféex borom guy gi daati na ko yëkkati ci pajum olof, rawatina li nga xamante ni nag moom mooy ñi amee li nga xamante ni moom moo di feebaru ngóora tële ak ñi nga xamante ni dañoo am awra yu dellu. Moom nag daf koy daati faj ci faj bu gaaw, anam bu gaaw, moo xam ñi nekk biir réew, moo xam ñi nga xamante ni tamit dañoo nekk fële nga xamante ni moom moo di ca bitim réew. Képp koo xamante ni rek soxla nga ay service am, da nga koy daati woo ci numéro téléphone yi. Bu njëkk bi 77 la 490 54 05, beneen bi 77 la 076 66 40, beneen bi ci topp 76 la 385 87 28. Ñetti numéro yooyu noonu yëpp dinañ leen ko bindal ci baawu écran bi. Képp koo xamante ni rek kàddu yu mu yëkkati yitteel na la, boo ko woowee foofu daa ngeen jokkoo bu baax a baax. Waaye leneen li ñu la bëgg a laaj rek bokk na ci à part faj mi, leneen li nga xamante ni moom ngay yëngu, mu mel ni am na say morom yu bëri yoo xamante ni dañ koy yëngu ci réew mi, waaye dañoo gis ay tànk fakastal yoo xamante ni commencé naa jukko. Ñu gis ki nga xamante ni moom moo di Kounkandé génn di dal ci sa kaw ci li nga xamante ni moom ngay liggéey, mënoo ko, da nga cee dugg ak tur bi nga xamante ni moom ngay mbubboo. Yan leeral ngay indi ci loolu?
Ah sëñ bi, gis nga maanaam gis nga àdduna dafa lii dafa yàgg ci àdduna. Képp koo xam ne dafa nekk ci dëgg, képp koo xam dafa nekk ci dëgg, ñu lay jéem a yàqal wala jéem a def dara. Waaye fii la ñu bàyyi sëñ Xaadim, ndax sëñ Xaadim kenn xamul luñ ko ngembee. Yàlla rek laa yaakaar. Sax gis nga moom di wax di tëkku, gis nga bu deful attention dinaa ko delloo ci li mu nekkoon bu njëkk ba avant muy nekk sëriñ, ndax nee na xam na ma, waaye man maa ko gën a xam fuuf moom. Si moom neen dafa xam dara, dafay am ay jinne, amul ay jinne. Ñi mu liggéey ñëpp bitim réew dañ may woowaat. Tey jii taalibeem yi mu amoon bitim réew yëpp daanaka tey jii samay taalibe lañ. Xëy na mu loolu moo ko metti moom. Si nee na féticheur la, si yaa ngi may jàkkaar nee na nga féticheur nga, da nga am ay jinne. Li ma lay ñaan, sëñ Xaadima nga nii di doomu Cees, bu dee da ngaa am jinne sa nee nga dama ma fekk ci guy ga, yow ak seen jinne, ñëwal fekk ma sa jinne si guy ga. Man du ma xaar nga may fekk si guy ga, man maa lay fekk si. Man xale bii nga naan xale la.
Man xale bii, man sëñ Xaadim, man maa lay fekk si. Yow amoo xam-xam, xam naa la bu baax. Yow dóorkat nga, doo sëriñ. Xam naa la bu baax. Li mu bëgg nag mooy nga yem. Ñi ngay classe ak man sëñ Xaadim bokkul. Ñi ngay classe ak man sëñ Xaadim bokkul. Lu leer laa la wax. Man doomu Cees bii, ñi ngay classe bokkuñu. Damaa bëgg nag nga yem, waaw.
Fan la teg kàddu yooyu nga xamante ni moom la yëkkati ni tuddoo sax Serigne Khadim?
Man képp ku ma xam, sëñ Xaadim laa tudd, moo nekk samay këyit. Aw ma beneen tur bu dul sëriñ Xaadim. Sëñ Xaadim laa tudd, moom la sama waajur tuddee. Xam nga kii daf may tàngaloo te sax bu ma tàngee du baax, ndax parce que nit la koo xamante ne kii toog du wax ci ay 18 tatouage, da nga koy may buzz. Ndax nit ku tekkiwul dara, nit koo xam da ngaa sot say saga mel ni ko ab sumukatu gaynde naan féticheur nga, féticheur nga. Ñun yàgg dugg àll bi, yàgg génn, yàgg xam, yàgg gis. Sa gi nga li muy def, bu ko bàyyiwul, man maa la xamal tey jii, bis bu ko bàyyiwul, jàpp naa ne waxuma ku xaw ma nu mu tudd tax, waxuma kii kun xaw ma jéem maa xam turam sax, waaye du doon moom, keneen ngeen di gisaat, waaw.
Yaakaar naa kàddu yi leer na foofu noonu. À part faj yi nga xamante ni tudd naa ko fi sànq, ñu bëggoon xam rek yan saafara nga amaat ci yeneen jàngoro yi.
Waaw, saafara yi ci am bëri na, bëri na, ndax maanaam dañuy def ay sangat. Nit bu amee liggéey wala muy xëccoo dara, moo xam ngay xëccoo njiitu réew wala ngay xëccoo maire yi wala lépp munti xëccoo, ci kàttanu suñu borom, boo gisee sëñ Xaadim, incha allahu rabbi, dina ñaan Yàlla muy maye ba Yàlla may la ndam ci loolu, waaw.
Ñi faral nekk bitim réew di am ay jafe-jafe li nga xamante ni moom moo di ay kayit.
Waaw, ñooñu moom ñu ci bëri xam nañ sëñ Xaadim bitim réew. Du ma gan foofu, fooy tudd rek si biti réew rek xam nañ kan mooy sëñ Xaadim, ndax macha Allah bëri nañ fi ay taalibe bitim réew, ndax parce que nit koo woon dëgg mu jàpp la, ku la soxla woo la jot la, dalay jàpp. Sa moom di wax noonu, bëri na su ñoo xam dañ may woo di ma kalaamee ak ñoom. Nit da koy soxla woo ko, dugale ko xaalis, bu ko woowaatee du ko jot, bu toogee fan bu ko wooyee mu koy menacé. Du dara nag, du dara, doomu aadama kese la, du dara. Sa li ma gën a naqari mooy dangay woote ay jinne, neen dafa am ay jinne, neen dafa am ay jinne. Nañu gis sëñ Xaadim nii nag. Si waxoon naa leen ko, nee naa leen sëñ Xaadim dina ñëw Dakar samp. Sëñ Xaadim nag ñëw na Dakar na samp na. Sa képp kuy woote foo marabu di nga ko gis. Bañu ma ci dara, nañ doxal dëgg. Liggéey bi yaatu na, ku nekk mën nga ci am sa wërsëg, waaye nañ bàyyi li ñuy def, naxante bi, nañ bàyyi naxante bi, amul sens. Nañ dox ci dëgg, dox ci jub. Man loolu laa gëm. Sa boo ma fekkee kees ci guy ga ci àll bi, di nga xam ñun amuñu jot tax lii. Léegi la jamono kii rek ñu ñëw fii, nit ñi soxla ñu gën ñoo soxla Dakar, ñu ñëw fii. Waaye boo ñu fekkee ci àll bi, ci guy gi, xam Sëñ Xaadim ci àll bi rek lay liggéey, ci guy yi rek la xam. Won nit ñi dëgg, won nit ñi résultat, ndax dafa jot nit ñi am résultat, waaw.
Ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax, sëñ Xaadim, di la bàyyi ak kàddu gu mujj gi.
Jërëjëf, maa ngi nuyu ñëpp, di baalu ñëpp ak di jéggalu ñëpp tamit. Bu dee kàddu yi am na kenn koo xam laal na la, maa ngi jéggalu bu baax, di leen baalu àq yéen ñëpp. Di ñaanal télé bi nga xamante ni mooy Sans Limites, suñu borom jëmale ko ca kanam, mu doon tamit télé boo xamante ni àdduna ñëpp koy xam. Waaw, Yàlla na ko suñu borom bi def, defal leen ko yéen ñi si kàttan suñu borom. Jërëjëf jëf.
نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي.